Jeudi am na thème spécial pour yéen, waaye ci biir thème bi ci la ñuy demaat tamit jox leen li nga xam ne mooy seen ndimbal ci mbas mi, àndandoo ceeg waa Teranga Sénégal ci carte bi nga xamante ne fa la 14 raisons yi nekk. Ki nekk ci son bi, bu dee mën nga ma may retour tuuti, sama baat dafa xaw a dee, may dégg sama bopp en même temps. Bu leen fàtte tamit ni chaque jour ñi ngi àndandoo ak yéen ci seeni bànneex. Gannaaw bi ñu leen nuyoo ba noppi, ku ci nekk fa nga nekk di seetaan li nga xam ne mooy groupe Futurs Médias, rawatina TFM bii nga xam ne ci la ñuy génn pour mën leen di bégal saa su nekk. Di dem nag di ziar suñu xarit général, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seyduna Mohamed, gërëm suñuy ñaari waajur, dañuy ñaanal mais di sàkku ñaan ci ki nga xam ne mooy suñu yaakaaru tey ak ëllëg, Cheikhul Khadim Serigne Saliou Mbacké. Di ñaanal sëñ Mountakha Bachir, yàlla na fi yàgg lool te wér Mbacké, parce que sa dund gi am na solo lool. Loo fi toog lu mu gën a yàgg doyul Mbacké balaay sa buree. Di dugg ci kër kilifa diine yépp nag, di leen ko ñaanal, di ko ñaanal seeni njaboot, Yàlla ñor di seeni fan, mais tamit di sàkku ñaan ci yéen, ngeen bàyyi ñu xel, di ñu ñaanal suñu borom mën ñoo sàmm. Facebook Live maa ngi jàkkaarloog ñoom fi mu nekk nii, damay ñëw léegi laal fa ay quelques personnes, ñu laal leen Wave. Mais tamit bu leen fàtte ni Omar Cheveux ñëw na pour seeni greffage, yéen a ko bëgg, greffage yu nooy yi la leen di jox, ngeen di préparer seen ay jour spécial. Merci beaucoup Pape Aw, moom moo ma solal grand mbubu bu nice bu am classe bi. Ci kanam dinaa leen jox numéro téléphone Pape Aw. Non seulement Amélia, merci beaucoup ci kanam gu yanji ji ma àndeek sénégalais yi ci jeudi bi, kontaan naa lool, borom institut Amel Beauté. Ay ca dañuy dem jël téléphone pour Teranga Sénégal, doog a ñëw nag ci thème spécial bi tey, parce que fan yi gis ngeen ni dañ doon wax ci belle-sœur yi, ni ñu sonalee seen jabaru doom yi. Dañ ci doon wax pour rek ngeen gën ci bàyyi xel, waxuñ pour saboter, waxuñ parce que gis naa ni am na ñoo xamante ne mbir mi mi ngi am retour, ndax am na ku ci ne ma: "Amina, depuis nga wax ci jëkkër yi nga xam ni seeni jabar rek moo leen di aakimoo, duñ xool yaay ji sonnoon démb, duñ xool ñun ñi mu bokkal ñu nekk ay sëram, ba tax na affaire bi mi ngi def retour." Ñu ci baree ngi may woo ne ma suñ frère mi ngi ñuy woo, non seulement di toppatoo suñu yaay, waaye tamit jeeg bi sëy ak ñun mi ngi def le maximum pour retrouver famille bi yépp. Kon ay temps wax mën na bañ am solo, waaye kenn xamul ban làmmiñ la Yàlla barkeel. Ba tax na ñun lii ñuy wax dañ koy wax ci yar ak teggin ak dal, parce que liñ bëggal suñ bopp rek la ñu bëggal ñi bëgg a baax. Moo tax nag tey dañuy wax ci ñi nga xam ni keroog ci goro yi lañ doon wax pour ñu may seen jabaru doom yi jàmm. Waaye tey 88 628, woo leen ma. Su ma paree lii may wax rek, damay jël kenn ci biir Teranga Sénégal. Tey nag thème spécial bi mi ngi wax ci yow mi sëy si ci kër gi di tuumaal sa goro ba lu baax li mu defoon ca koñ ba ñépp nawloo ko, yow jeeg bi nga sëy si tam ko dëmm, jaxase kook àddina, waxal ko lu ñaaw ba xajatul ca cité ba mu dëkk. Tey nag loolu la ñuy waxtaanee. Est-ce que mën na ma may retour? Sama baat dafa dee. Ñu dem jël téléphone 88 628. Bu ma paree téléphone, damay dem Facebook live. Allo, bu téléphone amee Kumba, nga jox ma ko vite fait, ñu daal di ko jox ci mbas ndimbalu couvre-feu ak Covid bi. Ba pare nag dem ci Facebook live, maye fa ay, joxe fa ay cadeau Wave, Wave leen ba pare may leen greffage ak Getzner. Ay ca téléphone ci Teranga Sénégal, ñu continuer ci thème spécial bi nga xam ne ci mag ñi lay wax. Allo, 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 soxna si wala sëñ bi? Allo, dégguma ko. Bu fekkee ne mënuma ko jot, ngeen jox ma ci topp ci moom. Ñu ànd ndoog yéen ci seen Teranga Sénégal, ubbil leen ci 14 raisons yi seen raison préférée, mais da ngeen may woo ci 88 628 65 65, 88 628 04 05. Allo, allo. Après téléphone damay dem Facebook live, ngeen bàyyi xel message bi ma jot démb, moo tax ñu def thème spécial ci mag ñi.
Bu leen fàtte ni yéen ñiy sëy ak doomu jàmbur, xam leen ni yaayam sonn na ci moom ba màgg, ba mën a tekki, ba ngay nopp doomam, mu mën laa takk indi la ci biir kër gi. Kon dellool jeeg bi sëyoon ba jural la sa jëkkër, delloo ko njukkal, ndax goro du moroom. Li Kumba Gawlo Sekk wéy nii, soo ko defee ni sa yaay mbaa nga def ko ni sa baay, ndëkkin ba dana neex. Ba tax na kii nee na doomam dafa feebaroon, daa di génn àddina. Ba xale bi tëddee
Dama déggul fii dara moo.
Ay ca, ñun ñi ngi lay dégg fii bu baax a baax. Allo?
Allo?
Soxna si, na nga def? Allo, allo, allo?
Waa, xanaa nga tànnal ma rek, ndax man instant bi dégguma dara.
Waa non, mënuñu la tànnal tant que déggante wuñ bu baax. Il faut que nga wàññi sa télévision, dégloo ma ci téléphone bi. Bu waxtaan wi neexee tuuti, ñu soog a dem tànnal la, mais mënuñu la tànnal te déggoo. Ay ca Kumba, dafa mel ne kooku réseau moo am problème. Boo ma mënee dugalal keneen ñu xool, parce que boobu ba tey ñi ngi jéem a naxante ak réseau moom pour mën a déggante ak moom. Ñu continuer ci thème bi. Xale bi nee na yaayam moo am goro. Xale bu góor bee may nettali de, nee na sama yaay am goro. Goro bi nag, ba mu ñëwee ci kër gi ba tey, famille bi ñëpp a ngi rayante. Non seulement doom ji feebar, naka la doom ji feebar, mu commencé fu ne mu dem fa naan sëriñ yi nee nañ daf ma liggéey mu këpp ci sama doom. Xam nga loolu ñaaw na. Mère ba ma nga feebar ba kenn xàmmeetu ko. Mu nekk jigéenu jàmbaar joo xam ne ay doomam ku ci takk jabar rek, ci këram googu ngay wàcc ba am sa këru bopp, yóbbu sa jabar. Moom nag mu am ci doom joo xam ne Marème Birane la, takkal ko jabar, indil ko jabar ba tam ko dëmm ca koñ ba. Doom ja, sët ba gaañu, yaayu sët bi ne ko yaa lekk sama doom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ay ca, ñu jël téléphone, doog a joxe Teraanga Sénégal, doog a ñëw continuer. Pour ngeen yërëm mag ñi ci kër gi moo tax ñuy gën di wax. Mag nu mu mënti di mel, boo ko xoolee ni sa ndey, bëggoo sa ndey gàtt fan, bëggoo mu génn àddina, war nga koo mën a muñal. Allo, téléphone, ñu dem ci Teraanga Sénégal. Allo, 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 allo? Ay ca, ma dem Facebook Live, joxe fa li nga xam ni mooy Wave. Ñoom itamit ci la ñu bokk. Kumba, Facebook Live, bu leen fàtte ni am na ñoo xam ne bu ma tuddee seen numéro téléphone rek, arnaqueur yi dañ leen di woo ne leen gañe ngeen. Fii amul gagnant, ay teraanga la ak cadeau. Arnaqueur yi dañ leen di woo ne leen bala ñu la koo yónnee, yónnee ñu li nekk ci sa compte Wave wala li nekk ci sa compte beneen transfert d'argent. Ku leen ko wax, bañ leen. TFM li mu leen di jox du pourcentage, du dara. Ñun dañ leen di yónnee Wave directement, ngeen jot ko. Bàyyi leen xel, ku leen woo lu dul numéro fixe wala numéro privé, bu leen ko faale. Arnaqueur yi ñi ngi ci réseau social bi wala réseaux sociaux bi di arnaquer xale yu jigéen yi nga xam ne déggu ba. Ay ca, jox ma téléphone 88 628 22 22. Waa Facebook Live, bàyyi leen xel, ku leen woo ne leen yónnee leen ma xaalis, TFM laay liggéey, bañ leen. Ñun liñ leen di may, dañ leen koy may, cadeau la. D'ici février, incha Allahu rabbi, ñu préparé waat troisième édition bi jëm déwén, incha Allah. Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp. Xam leen ne ñun buñ leen joxul rek, ku leen mënti di woo ne leen TFM nee na ngeen yónnee ma, bañ leen. Ah, parce que arnaqueur yaa ngi ci suuf di leen nax. Ay ca, ñu dem Facebook Live, tànn kenn, Wave ko. Tey dinaa Wave ay nit ñu baree bari Facebook Live, mu nekk seeni cadeau. Yow mi may woo nii, sa numéro amal fulla ba ku la woo bu ko faale ku dut ñun. Xàmmeel suñ numéro biñ lay woowee, fixe lay doon wala mu nekk privé. Ay ca, maa ngi Wave ku tudd Ndey Fatou Ndiaye, numéro téléphone am 78 la, 562, Kumba jëlal, 86 18, 78 562 86 18. Keroog maire bi dippi xale bi feebar, goroom ne ko yaa jàpp sama doom. Boobu ba tey maire bi dafa tëdd feebar, boole ko koñ ba nga xam ne fa la maire bi liggéey, jëkkëram tegoon ko fa, musul fay, musul dem. Mu am fa kër, yar fa ay njabootam, ñëpp ràññee leen. Fa la amee goro boo xam ne moo ko fa toroxal.
Sa goro waroo koo tam. Buñ nee tam nag, du tam dëmm rek. Tam mooy jiiñ la loo deful, loolooy tam sa nawle. Goro bi nag, ay doomam fi mu nekk ñoom ñëpp jaaxle nañ, ndax seen yaay depuis sët bi gaañu ba tey dafa boole ñaari naqar. Naqaru ñàkk sa sët dafa metti, ndax sët a dàq doom, ak naqaru liggéey lu rëy ci koñ ba nga nekkee xale ba ni nga màggetee ba am goro, nga am goro bu bon mu ñëw yàq sa àddina ci cité bi nga dëkk. Tey ci loolu la ñuy waxtaan, ñu bàyyi xel ci loolu. Jox ma téléphone Kumba, 88 628 22 22, ñu dem ci Teranga Sénégal. Yéen rek laay xaar. Mooy ki nekk ci Facebook bi. Ay ca numéro privé lañ leen di woowee, yéen waa Facebook live. Man bu ma leen di woo, numéro privé laa leen di woowee pour ngeen bàyyi ci xel. Insister leen, bu jëlul ma tànn keneen. Kumba, 88 628 ci seen Teranga Sénégal. Su téléphone amee ngeen jox ma ko. Tey émission bi yépp téléphone laa koy jël, may leen xaalis, ñu waxtaan ci ñi nga xam ne yërëmuñ seeni goro. Ndax ku la jëkk jural sa jëkkër dootul xale bu ndaw, te dootul nekk n'importe qui ci yow. Baatu kilifa bi nit ñi di utiliser te xamuñu ko, mënul weesu ki la jural sa jëkkër sa kilifa la. Ndax sa yaay yow rek la jur, waaye ki nga xam ne moo jur sa jëkkër jur la ba pare jur sa papaay doom, kooku kilifa mënu koo romb. Ngeen yokk seeni yërmande ci mag ñi ngeen nekkal ci kër yi. Ki ci des nee na ma sama yaay goroom kese la dëkkal. Yaay ji dafa génn àddina barki démb. Te li tax mère bi gaañu mooy mère bi dafa jabet, am ay régime normalam. Goro bi bu ko waree jox ndékki 8 heures, day bàyyi ba 11 heures mu jox ko ndékki. Su ko waree defaral régime am midi mu añ, day bàyyi ba 16 heures mu defaral ko mu añ. Ñàkk yërmande, man dama xamul yenn yi du ñàkk yërmande, ab dof la, parce que yenn yi du soxor. Ah, parce que nekk ak mag moo xam ne rek dafa wére di te du sa dara, yow war ngaa xool li gën ci moom. Ah, yow xam nga ne mère bi dafa jabet. Mère bi wax na ko ay doomam, ay doomam wut mindaan indi ko ci kër gi pour ñu tàpp toppatoo seen yaay. Mu kompaloog mindaan bi di ko may ay 20 000, ay 10 000, ba mindaan ba moom jeeg bi li mu bëgg la mindaan bi di def. Ngeen bàyyi xel ci seen yaay yi, mais bàyyi leen xel ci seen yaayu jëkkër yi. Mère bi ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Bànneex bi mu waroon dund fi yëpp, suñ borom may ko ko bu yeggee Firdawsi. Ndaxte régime am lañ ko yéex a jox, muy xiif di lox. Allo, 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 waaw soxna si.
Salaamaaleykum Amina.
Maaleykum salaam ma chérie, noo def? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, sant bi rafet na.
Merci beaucoup. Foo ñuy woowee?
Maa ngi woowee Paris.
Yaa ngi wootee France.
Waaw, mais Amina, sa thème bi nga wax dafa am solo.
Ci thème bi nga bëgg wala ci Teranga Sénégal bi?
Ci thème bi moo ma intéressé.
Thème bi moo la intéressé. Fàttali ma sa tur.
Tur bi dama koy leb.
Da ngay leb tur bi.
Waaw.
Kon dafa mel ni thème bi yow da nga cee gis sa bopp ba am loo ñu ci bëgg a dolli.
Thème bi ñun dañ ko dund suñu biir kër.
Seen biir kër, ñëpp a ngi lay déglu.
Ñu actuellement nii. Amina, man sama frère dafa nekk Italie.
Waaw.
Sunu kër sama yaay moo fa nekk, sama papa ak sama nièce bu am 12 ans.
Bu leen ko xaar, continuer leen woo ma ci 88 628, ndax moom bu daggee damay jël keneen pour Teranga Sénégal. Maa ngi lay dégg soxna si.
Ak sama rakk bu am 15 ans.
Ak sa rakk bu am 15 ans, waaw.
Sama mag bu jigéen mi ngi sëy foofu Sénégal.
Sa mag bu jigéen mi ngi Sénégal.
Léegi ñun, man maa fi nekk ak sama ñaari frère.
Yéen a nekk France.
Waaw, léegi sama frère bu nekk Italie takk jabar, indi ko ci kër gi mu sëy si.
Sa frère bi nekk Italie takk jabar, indi ko seen kër mu sëy si.
Mu sëy si, waaw. Xale bi ba mu ñëwee neen day def formation sage-femme Thiès.
Waaw.
Léegi mu nekk ak sama yaay, par week-end lay ñëw.
Sa yaay la dëkkal, mais chaque week-end lay ñëw ci kër gi.
Par week-end la daan ñëw ci kër gi.
Waaw.
Léegi xale bi dem ba benn moment mu ne dafa nekk vacances. Jëkkër ji jóge Italie ñëw vacances. Jëkkër ji dellu, xale bi jël ëmb.
Jëkkër ji ñibbi, mu ëmb.
Mu ëmb. Léegi ba mu ëmbee, xale bi dafa continuer ne day jàngi Thiès ba tey, bu kër nijaayam la nekk.
D'accord.
Léegi xale bu jigéen bi ba ëmb na ba wasin, jàkkaarlu sama yaay ne ko dama wasin, dama ëmb.
Déedéet.
Lii may wax dëgg la. Léegi xale bu ñun dañoo xëy suba rek, jëkkër ji woo sama yaay ne ko sama jabar da doon wasin démb, xale bi gaañ na.
Ah.
Sama yaay jël oto mook sam papa dem.
Dem Thiès.
Ba mu demee fekk dem Thiès, fekk fa yaay xale bi, nijaayam ak benn tantam. Ñu ne ko liir baan ci maalu oto bi day waaj a yàqu, pour ngeen xool ko ñu rob ko.
Xanaa liir bi dafa mujj gaañu?
Liir bi dafa mujj gaañu.
Ah.
Léegi sama yaay mi nekk ci kër gi.
Waaw.
Waxuñu ko dara ci ëmb xale bi. Jëkkër ji rek moo ne ko sama jabar dafa ëmb. Waxu ko toll na ci weer, joxuñu ko ruy, waxuñu ko dara.
Ok.
Sama yaay di muñ loolu. Léegi xale bi ñëw na, fekk na kër gi ne booy karo yi di briller, peinture bi di briller.
Waaw.
Xamul nu kër gi di demee. Jëkkëram joxewul dépense, fayul ndox, fayul courant. Mais xam nga famille day am secret.
Day am secret. Yéenay jàppale jëkkëram te moom xamul.
Ñun ñooy fay ndox, fay courant, joxe dépense ci kër gi te kenn xamul. Heure bu xëyee day ñëw taxaw ne mère jox ma mburu ma ndékki, sama yaa daggal ko mburu ma ndékki. Léegi Amina, xale ba mu wasin, ba mu jógee ci accouchement wam boobu, dafa ñibbisi ci kër gi.
Waaw.
Léegi mu ñibbisi ci kër gi, sama yaay nag teg ko ne ko li ngeen def du yoon, tey li la yóbbee lii yëpp mooy seen nëbbatu.
Nëbbatu baaxul, jeeg du nëbbatu sax.
Nëbb boo leen nekkee say mag ay nit da ngay nëbbatu. Yow nan la sa yaay nekkee Dakar, man ma nekk Dakar, nga dem di accoucher Thiès. Mu ne nañ ko baal àq, dafa juum.
Dafa juum, ndeysaan.
Sama yaay bërgël bàyyi Amina, xale bi di wax sama yaay, yaay dama feebar.
Waaw.
Damay dem hôpital, muy dem hôpital di ñëw, di dem di ñëw, ba benn jour mu ñëw ne sama yaay, man de comme que dama feebar, dama bëgg a dem sunu kër toog ba ma wër. Sama yaay ne ko waaw.
Boobu dafa feebar.
Mu dem seen kër. Boobu neen daa feebar.
D'accord.
Ñi def un mois et demi. Sama frère woo sama yaay ne ko sama jabar dafa amee hépatique.
Waaw, dafa amee hépatique.
Léegi sama yaay ne ah, woo leen diw parce que daf feebar. Ñu ne lan moo am? Mu ne hépatique. Ma ne sama yaay comme que jot na nekk ci kër gi te am na hépatique, vacciné wu leen.
Dëgg la, hépatique day wàlle.
Parce que hépatique buy day wàlle te bu yàggee day mun na def cancer.
Moo gën a bon.
Boo ko négligé. Amina, léegi ndekete xale bi mook jëkkër ji xam nañ ne cancer la am ak waa kër gi ñu koy nëbb.
Non.
Dëgg pire laa lay wax. Léegi ñu toog ay un mois, jëkkër ji mu ne sax waaw, waxu ko sama yaay de, sama mag bu góor bu nekk fii la ko wax ne ko waa sama jabar sax dafa am cancer te cancer bi daf ko mën. Léegi mu ne dañ ko war a opérer.
Waaw.
Léegi médecin yi ñu ne xale bi tollootul fuñ koy opérer.
Mi ngi phase finale.
Ah, loolu lañ wax, tolloogul fuñ koy opérer.
Ok.
Dépassé na foofu.
Dépassé na ko.
Léegi sama ñun ñi def ñi waxtaan suñu biir.
Waaw.
Ñu ne comme sama mag bu nekk fii mu ne comme que xale bi toll na nii, feebar na te hôpital te Sénégal mënuñu ko opérer, dañ koy évacuer France.
Ndeysaan, ndeysaan, ba tey yéen a ngi def lu baax.
Ba te sama yaay bu waxoon ne loolu du am, kenn du ko wax.
Kenn du ko def.
Léegi sama mag bu nekk Italie mu ne moom day jóge Italie dem Sénégal. Sama yaay ne ko yow sa jabar mi ngi feebar te sa situation demeewul noonu, toogal nga liggéey nga faj sa jabar. Xale bu ji sama mag bu góor mu ne déedéet, moom il faut mu ñëw.
Ndeysaan.
Mu jóge Italie ñëw fii Paris. Sama rakk bu góor moo ko dagal billet. Ñun ñu cotiser, préparer voyage am, mu dem Sénégal. Ba mu demee, jabar ji dafa ñëw nekk ak moom ci kër gi 3 jours après mu dellu.
Mu ñibbisiwaat Italie.
Déedéet, mu dellu seen kër, kër yaayam. Xale
mu dellu kër yaayam, d'accord.
Léegi xale bu jigéen bi dafa teg sama jëkk, sama frère bi ne ko sama feebar bi seen waa kër ñoo ma liggéey.
Non, cancer.
Kan waa léegi mu ne moom feebaram bi Sama yaay moo ko liggéey.
Ah non.
Léegi mu ne ah moom sama yaay moo ko liggéey, sëyam bi kenn bëggu ko, ñun suñu kër bëgguñu ko, da daan togg kenn du lekk. Wax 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 yu bari. Léegi nag wax bi xam nga dafa garaaw lii. Léegi sama ñun nag ba ñu meree ñu jóg, sama mag bi mu ne bu kenn wax ndax seen waa kër dañ ne xale bi dañ ko liggéey, te ñun bu ñu waxee rek mooy ñun ñoo ko liggéey, dañoo jëfuur genre.
Waaw, dañ leen, waaw, xam naa.
Ñu ne seen sëriñ moo leen wax loolu.
Te yéen def ngeen lu ne pour jéem ko opérer.
Ay Amina, ma ne la même invitation bi mi ngi Sénégal.
Invitation bu ko indi France, yéen en tant que ay njëkkeem.
Invitation bi dem na. Sama mag bu góor moo ko defal invitation bi, invitation bi dem na.
Léegi invitation bi moom lu tax mënul ñëw?
Loolu ci médecin yi la dépendre, xam nga docteur mooy xam yenn affaire yi.
Waaw, dafa am fu mu toll ngeen joxe invitation pour docteur remplir affaire bi dem ambassade, docteur bi ne mën ma c'est trop tard.
Remplir uñ ko daal.
Remplir uñ fiche bi.
Du wax ak sama yaay, du wax ak sama yaay te du expliquer.
Du wax, ok.
Du wax. Li Amina, ma xam nga la moo ma metti. Nañu bàyyi du dugg ci kër yi di jaxase.
Loolu baaxul. Boo ñëwee ci kër sëy si.
Tey man Man tey lu tax ma woote, man musuma woote télé.
Da nga am lu la metti.
Rajo sax musuma fa woote, mais dama am lu ma metti. Parce que boo xamee lu xamoo lu bon xamoo ko. Bu fekkee nag am na sëriñ yu mën a liggéey nit teg leen ay cancer wala ay yenn feebar yi. Man sëriñ boobu bëgg naa ko xam. Boo feebaree dafa am feebar yoo xam ne docteur moo koy faj. Cancer sëriñ du ko faj.
Dëgg la.
Boo feebaree waxal ne dangaa feebar nga toog nga faju. Mais bul jaxase famille.
Ndeysaan. Yow daal buñ la dégloo Yow daal buñ la dégloo soxna si, lenn rek moo la metti, li sa deru yaay yàqu ci feebar bi te takku ci laalu ci.
Bul jaxase famille. Man loolu moo ma naqare. Te mu muñal xale bi lu bari ci biir kër gi teg ci tànkam.
Dégg nañ la.
Am na loo xam ne dafa ñaaw, rafetul.
Dafa ñaaw. Famille kenn du ko tas.
Am na loo xam ne rafetul, famille kenn du ko tas.
Famille kenn du ko tas.
Boo ñëwee da ngay defar. Mère yi tamit bu ñu muuree seen doom ñu sëy nañ leen raisonné.
Si nañ leen raisonné. Doom boo ko amee, c'est important.
Waaye
Booy muur sa doom danga ko war a wax mu xam la muy fekki, ndax lii jóge nga ci famille, famille ba stable, nga dem ci famille yàq famille jàmbur. C'est important li mu wax.
Loolu la. Mais Amina, sa doom feebar na, ñibbisi na sa kër.
Waaw, c'est bon.
Xale bi taneegul, waxuñu waxu tas, arrangé wuñu, ngay wax ne dañuy jëli chambre à coucher.
Te tasagul, tasagul, génnagul àddina. Doy na waar, Kumba.
Génn dara. Amina, man comprendre tuma.
Merci. Kontaan nañ, jërëjëf, jërëjëf. Mi ngi wootee nee na France 88 628. Ñu dem ci Teranga Sénégal. Kumba, appel boo am ci biir Teranga Sénégal jox ma ko gaaw, ma teral ñi nga xam ne ñi ngi ci téléphone bi, demaat Facebook live teral leen. Ah, doy na waar, doy na waar. Mooy li may wax léegi, gis nga ki nga xam ni du ma ne moo rey goroom, ndax ku am régime diabète ñu ne la heure yii la war a lekk, nga di ko sàgganee, ay doomam wutal ko mindaan, ngeen ne mindaan bi bu ko jox dara, di kompaloog mindaan bi ba mère bi dee. Démb lañ ko doon rob fii ci Yoof. Loolu metti na, ñaaw na. Kii it gis ngeen li doom ji expliqué. Ñu ñëw ci allo 88 628. Allo, allo.
Allo.
Oui, ma chérie. Allo.
Allo.
Oui, maa ngi lay dégg bu baax, yaa ngi may dégg?
Allo, Amina.
Allo, ma chérie. Allo. Allo, wàññi sa télé bu dee da nga taal sa télé, wàññi sa télé. Le temps que ñu koy dégg, xam leen ne famille kenn du ko tas. Encore une fois, boo jugee sa kër ndey ak sa kër baay, fekk leen ñu ne ci jàmm, bul nangu dugg ci famille jàmbur tas ko. Loolu dafa ñaaw. Te man dama yaakaar ni jéeg bu ci nopp jëkkëram war ngaa nobaale ndeyam ak ay njëkkeem. Man bu ma gisee jéeg di sëy, concentré wu ci jëkkëram ak ay doomam kese kese, sànni sa ndeyu jëkkër, sànni say jigéenu jëkkër, dama naan yow ku bon nga.
Ndax bon weesuwul nga fekk jeeg bu sëy ba jural la jëkkër, nga tàqale doomam ak ay sëram, wala nga tàqale nday ak doom. Allo, ki ci ligne bi?
Waaw, Amina.
Waaw, ma chérie.
Noo def?
Maa ngi sant Yàlla. Foo ñuy woowee?
Maa ngi lay woowee Kër Massar.
Yaa ngi wootee Kër Massar, ñu dem ci Teranga Sénégal bi.
Waaw.
Est-ce que am nga loo mën a wax ci jeeg ji nga xam ne dañuy sëy si tàqale famille bi yépp?
Waaye Amina, lu may wax ci loolu mooy, foo gis goro bu bon, am na goro bu baax.
Dëgg la.
Man mii di wax ak yow, damaa jaar ci sëy ba génn ci.
Dëgg la.
Waaye sama goro kenn gënu ko ci man.
Ndeysaan.
Samay njëkke kenn gënu ko, kenn gënu leen ci man.
Mi ngi mel ne li xale bi dugg léegi wax, ki nekk France, yaayam dafa baax, ñoom ñu baax, jàppale seen frère, mais famille ba tas na.
Billaahi.
Ndeysaan.
Foo wax ku bon rek Sama jëkkër laa am ak problème, moo tax ma ñëw toog.
am na ku baax. Man maa ngi nii. Tas Man tasuma rek, dama tasaaroo ñaari yoon te maa ngi gërëm ñi ma doon sëyal. Ay ca, wax ma gaaw ma ubbil la ban réew. Fi mu ne nii du ma ubbi sax raison. Ay réew laay ubbi, lii réew mi tas na. Tambacounda laay ubbi, réew mi tas na. Man nag conseil bi ma am man, lan ngay conseiller maire bi nga xam ni goroom yàq na ko ca koñ ba ba jaratul dara ci feebar boobu nga xam ne moo ko dal muy cancer, mu jiiñ ko goroom? Lan ngay wax maire bi pour motiver ko?
Ah, xanaa di ko encourager rek. Ndax xam nga fu ñu yàq sa der, setal la fa du yomb.
Du yombati mukk.
Voilà, nit ku la xamul mooy mun a yàq sa der, ñu setal la mu set, mais ku la xam nekk sa biir kër.
Dëgg la.
Kooku bu yàqee sa der, jeex na ba faw.
Bilaay jeex na, te loo yàq der dafa metti.
Dañ naan kii moom meer bee dëkk.
Ba pare Yàlla tere ba tereeti ko, bu goro bi comme fi mu ne nii cancer bi mën na ko, bu génnee àddina, maire bi day gën a am naqaru àddina te taxu ci laalu ci.
Barki Sëñ Touba, lii rek mën na yóbbu meer bi. Xanaa di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Macha Allah.
Waaw.
Te maire bi nag, loo ci xamul ma chérie, jur na ba caat lu jurul wayu.
Ay yow, xoolal loolu rek. Xam nga ne kii yàq.
Ay ca, ubbil naa la Tambacounda, ñu xool lu nekk biir Tamba. 4, 3, 2, 1, go! Voilà résultat Tambacounda, 75 000, ma chérie, du ma la fi sax téye.
Jërëjëf Amina.
Ay ca, xoolal sa message ci sa téléphone ndax yegsi na.
Waaw, maa ngi xool.
Ay ca, xoolal sa message. Ñuy ñaanal suñu yaay joojule, gorom bi am cancer, yàlla na Yàlla fëgg boppam ci barke Seydina Mohamed. Waaye maire bi nga xam ne, waaw, bu ñëwee rek nga wax ma xool ko. Maire bi nga xam ne moom moo jur ay doomam, ah macha Allah, ku xool ni doom yi di doxee nga xam ne maire bi deful dara lu ñaaw, ndax lu ñaaw loo def mu këpp ci sa njaboot. Yàlla dogal na ni doom yi mu am, ñiyee ngi France, ñiyee ngi liggéey. Ah maire, ñi ngi lay ñaanal Yàlla may la xolu muñ. Ñi nga xam ne yéene nañ la jàmm, xam nañ ni taqewoo ci feebar boobu te laaloo ci. Waaye tamit mbir bu ñëwee nekk nattu ci àddina, da nga koy teg ci loxo suñ Borom mi la sàkkoon, di wax say doom courage. Allo, message bi yegsi na, damay demaat jëlaat téléphone 88 628. Omar Cheveux, jox ma cheveux yi, ma jox waa Facebook Live seen cheveux. Am na numéro téléphone bu ma jëloon léegi Facebook Live, jël war na ko jël. Kumba, Kumba, jox ma Facebook Live, am na numéro bu ma leen jox léegi ci Facebook. Ah yow tey petite tête nga indi de. Waaye yow lii moom man mbaa duma ko am. Yow daal Omar Cheveux nag kaay ñàkk laa xam wóorul. Waaw, jeex na, jeex na, jeex na. Ay ca Omar Cheveux, képp ku bëgg ay greffage da ngay dem ci 952 94 51. Moom moo ñuy may cheveux yi, waaye bu leen ko woo di ko ñaan, moom day jaay. Ay ca numéro Omar Cheveux, ay cheveux pire la, 77 952 94 51. Moom moo ñu may cheveux yi, ñu koy may ñi nga xam ne ñoo ñu wóolu. À partir de février yii yëpp dama koy arrêté, ndax Teraanga Sénégal moo tax ñu indi leen ay cheveux, ay mbasin yëpp di leen ko may. Mais xam ngeen ne yii ñuy def dafa war a jàll direct commercial, waaye comme Futurs Médias day sargalal ñi ko ànd, ñi mu àndal boobu ba tey ci groupe bi, moo tax lu ne lañ leen di may ci at mu bees mi. Allo, téléphone 88 628 22 22. Kumba na bar, na bar téléphone bi na enchaîné, téléphone bi na enchaîné. Bàyyi leen xel ci seen yaayu jëkkër yi, ndax olof sax lépp na ko, mag buur la, mag buur la, mag buur la. Bu ko neexee sax def lu ko neex, jiiñ ko sëtam.
Sama crédit léegi mu jeexal.
Sa crédit bala moo jeex, xaaral ma ubbil la dëkk gaaw. Noo tudd? Ki topp ci moom dama koy jël. Allo, allo, Allo? Ayca ki, allo? Ayca, ki topp ci moom dama koy jël, ma dem Facebook Live. Kumba bindal may ko moom cheveux petite tête bi lay mayee ci Facebook Live bi ak Omar cheveux. Ayca, kii mi ngi tudd Ndey Fatou Fall. Ndey Fatou Fall. Kii mi ngi tudd Ndey Fatou Fall, numéro am 77 la 716 28 36. Ndey Fatou Fall, bind leen ci Facebook Live bi laa nekk. Ndey Fatou Fall, yéen waa Facebook Live, ku leen woo di leen wax waxu dof, bu leen ko faale. TFM kum ci bëgg a jox teraanga dala koy Wave direct ci sa téléphone. Kon ku leen woo di leen wax ay nonsense, bu leen ko faale, ndax arnaqueur yi ñu ngi ci seen gannaaw. Ay ca 88 628, ma continuer jël téléphone gaaw. Allo Kumba, jox ma téléphone. Ay ca, bu leen fàtte ne ñi ngi ànd ak Promobile, muy piisu mbégte mi nga xam ne mooy suñu yëf, ah, suñu moomeel. Promobile, defe naa nag Sénégal 14 millions d'habitants yi, genn wàll gi am nañ puce bi, ndax xam nañ njariñu puce Promobile. Promobile, nee naa la réseau ba du daw, waaye internet bee mën ci àddina. Kon daw leen ngeen jënd Promobile. Ku ci bëgg ay laaj, da ngeen di woote ci 76, da ngeen di woote ci 16 75, service commercial 16 75. Allo, allo.
Allo, waaw.
Noo def, ma chérie?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waa.
Madame nga wala mademoiselle?
Madame la.
Mbaa yaa ngi toppatoo sa goro?
Waaw, maa ngi koy toppatoo bu baax, macha Allah.
Dégg nga ki doon pini goroom, yor régime bi war ko koo jox ba goro ba dee, te du dégg nga loolu?
Dégg naa ko, loolu leçon la may jox.
Xam nga loolu gàcce la. Rey sa yaayu jëkkër moom kaa gënu koo rëy.
Billaay.
Te xale bu jigéen bii, man ñi koy tendance sax ci lay bokk, wax ji du fay. Moom moo rey goroom. Donte Yàlla dugal na ci loxoom, moom moo rey goroom.
Waaw.
Xale yu góor yi ngeen di posone seen yaay yi, pour lan la? May leen seen yaayu jëkkër yi jàmm, du dëgg?
Dëgg la de, bon ak soxor rek.
Dañoo bon. Ay ca, waxal ban dëkk nga bëgg gaaw, ma jël ki topp ci yow, 88 628. Ah waa, man la wala yow? Ma def fan?
Yow la.
Ma demal la Kolda. Jibi, fu may dem? Jibi, ma dem Time West ak Poro. Yii digital lay liggéey. Looy bonde ci lu ndaw lii nga def? Yow lan ngay bonde ci lii nga def? Ma Jibi Ndoy dina ma rey. Allo?
Allo, waa.
Waa, ma chérie.
Waa.
Waaw, nga ne fan ngay wootee?
Maa ngi wootee Dalifort.
Yaa ngi wootee Dalifort. Ma tànnal la ban dëkk?
Tànnal ma, boo tànn rek baax na.
Maa ngi lay tànnal Kolda. Ay ca, Kolda laa ko tànnal. Na nga góorgóorlu ci sa yaayu jëkkër, dégg nga?
D'accord, waa, incha Allah.
Te mag dañ koy suturaal, dee ko jox mu lekk lu baax, dégg nga?
Waaw, waaw.
Mag ak xale yem, boo ko toppatoowu rek ñàkk ko.
D'accord, waaw.
Dégg nga?
Waa, incha Allah.
Ok, ñu demaat Facebook Live, 88 628. Ki topp ci kii dama koy jël. Fi mu ne damay enchaîner ndax heure bi dab na ma. Ay ca Kolda, ñu xool lan la la war a defal, ndax wax nga fi sànq lu am solo. 3, 4, 2, 1, voilà résultat. Kolda, 100 000 francs.
Ah.
May naa la 100 000 francs ci Teranga Sénégal.
Ay waay, macha Allah.
Kontaan nga?
Kontaan naa.
Ay ca, na nga jàppale sa yaayu jëkkër bu baax, dégg nga?
D'accord, waa.
Ay ca, ñu àndandoo, ma gunge la nga xool message bi. Bu yegsee, ki topp ci yow rek dama koy jël, ndax léegi heure bi jot. Ay ca, 88 628. Allo, waaw, ñëw na.
Waa, dama amul nag kii compte, damay def uti compte Wave wala?
Foo dem di nga ko mën a retirer, foo mënti di dem te amoo Wave.
D'accord, waa.
Nga am Wave ak nga bañ a am Wave, foo mënti di dem di nga retirer sa xaalis, 100 000 francs la.
D'accord, waa.
Ok, xoolal message bi ndax ñëw na.
Waa, vous venez de recevoir 100 000 francs de lot Teranga Sénégal groupe.
Waaw, loolu leer na, merci beaucoup. Ñu jël ki topp ci moom. Tey dama koy enchaîner rek, dama koy enchaîner. Ku topp ci man sax, journal wala loolu, buzz wala bruit, buzz wala bruit, buzz wala bruit. Ay ca, 88 628. Waaye baax na ci xale yu góor yi, ndax mënoo nekk ak sa ndey, sa papa di ko def lu metti, mu lay muñal, di la toppatoo. Yow sa baay joxewul dépense, sa baay yónneewul, joxul sa yaay dara, lum lijjanti def ko ci boppam. Sa yaay di la jox lekk, di la jox naan, nga takk jabar ju bon ju la tàqaleeg sa ndey ba di ko rey. Baax na ci góor ñu bon ñi ñaw. Waaye yow ñi, lan moo tax bu ngeen di takk? Te nag xale yu góor yi, jigéen ñu baax ñaa ngi fi de, ñoom bëgguñ loolu. Barki Serigne Touba, ñoo la gën a xam jigéen ñu baax ñi, parce que yow mënoo gis xale yu baax yi ci réew mi ngay wër Kuy check down nag, kuy patal bët ak ku rosaayam saf. Sëy du caaxaan, takk leen ci jigéen ñi leen di jural ay doom yu baax te fonk seeni mbokk. Xam nga ne kii yaayam gaañu ndax lan? Régime jabetam, jëkkër jàng ba Italie, ndeyam am jabet. Mu ne du ko dégg naa day toog ak ay xaritam naan bu dee man rek du lekk heure bii, te dégg naa bu koy jox lekk gi nii la ko koy def xër. Arrêté leen te ngeen xam ne mag ñi ku ci jabetul am nga hypo. Mais dëgg la, ñaari feebar a am, jabet wala hypo, mooy manqué suukar wala ëppale suukar. Te bi nga xam ne mooy hypo booboo gën a garaaw jabet boobu, dalay jox malaise avant ñu lay dimbali mu rey la. Jàppale leen seen yaayu jëkkër yi. Jox ma téléphone 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 04 05. Xam nga lu ma gën a metti ci àddina? Takk sa jabar, nga xam ne yow mi ko takk, yow xam nga ne sa jabar baaxul. Ndax jabar joo xam ne du wéetoog sa yaay di waxtaan ak moom, jabar joo xam ne du la xirtal ngay woo sa yaay. Jeeg bu la mënta man dey ku ma ci sëyee, saa yuñ toogee ma woo sa sœur mbaa ma woo sa yaay. Ah, defuma promotion ndax lambuma, bëgguma ku ma takk, ndax souvent sa noon day seetaan télé naan day jaayu. Tollu ma foofu, déedéet. Man moom paaka laa, ku ma jiitu ci sama mbar faatu. Ah, man mii jaayuwuma, bëgguma sax ku ma takk à travers télévision mukk. Waaye dee leen wax ak kuy wax ak seeni mbokk. Xale yi dañoo bëgg sëyu toi et moi, sa jëkkër, say doom kese, mais du yoon. Ma pare nit da ngay tëdd ba guddi nga ne sama jëkkër ji nii mu ma joxee bopp, waa man naa jox ndayam bopp ba mu xam ni jurul Samba Surabali. Souvent nit am wërsëg te du am ngërëm. Souvent nit ne ci àddina, waaye xam nga dangay am lu ne foog na Yàlla teral na la, bés day ñëw ngeen ne pàqit daanu, wuy sama ndey ngay njëkk a wax. Bu boobaa sa ndey du la wuyu, te Yàlla tànka ndey waxul waaw, suñ borom du validé. Góor-góoru leen ci seen yaay yi. Jabar dafa neex, ndax fi la sa jabar di yóbbu ak la ngeen di séq, loolu du amour boo xamante ne nii kenn mënu ko expliquer ci télévision, waaye amour maternel, doom ju ko ci ndeyam jox, war ngaa gëstu sa ndey boo màggee ba am jabar. Sama xol bi tey dafa dagg ba sama baat bi dee, ndax téye sa régime goro ba sa goro faatu. Dégg naa mère bi fu mu affaire bi daanoo, ñu yóbbu ko hôpital, jabet bi nekk xaw ma ñaata gramme, ñu ne ko kii xanaa nangam, mu ne pourtant ñi ngi koy toppatoo, ndekete dafa kompaloog mindaan bi. Ngeen bàyyi xel, kër bon du def lépp. Kër bon, boo demee liggéey dénk bon bi kër gi, nga la boo dëppee surveiller sa kër. Bàyyi leen seen yaay yi ngeen di dénk bon yi. Bon fi mu mën a yem rek lay yem, ñoom it ay nit lañ, dañoo am seeni soxla bopp. Souvent ñu am bëgg a wax ak seeni jëkkër wala seeni copain. Jox ma téléphone 88 628, ma demaat Facebook live. Allo, ay ca Facebook live, Kumba, jëlal benn numéro téléphone bi ma lay jox. Facebook live 77, Kumba, 318. Facebook live 77, mi ngi tudd Uba Ngom. 78 318, 77, dama juum, 77, 77 318 89 66, Uba Ngom, 77 318 89 66. Allo, ay ca jox leen ma téléphone 88 628 Teranga Sénégal. Nee naa leen gaaw leen ngeen jël seen wërsëg, ndax fii ak février mbir mi day jeex. Ñu préparé troisième édition, chaque at di àndandoog yéen di leen sargal ci édition bu gën a ñëwoon, bu gën a bees nag, gën a neex. Ay ca, allo.
Allo, oui.
Waaw soxna si, na nga def?
Ça va bien, Amina.
Yaa ma woo wala maa la woo?
Aywa Amina, yàgg naa ci ligne bi, depuis 9 heures maa ngi ci ligne bi.
Waa léegi jeex na, sa naqar jeex na.
Ah, doy na waar daal.
Waa ma daw.
Su ma fayul crédit jàmbur bi du baax.
Waa yow, yooyu yëpp détail la.
Dëgg la.
Te man ku détail ma coupé la.
Dëgg la, dëgg la.
Ay ca ma dem ci dëkk yi tànnal la.
Demal Saint-Louis.
Ay ca ñu dem gaaw Ndar, xaaral ma daw gaaw. Ay ca gaaw gaaw gaaw. Déglu rek, bu daggee ma woo la ba pare may la lu duul nga yóbbaale.
Dëgg la.
Saint-Louis, Ndar, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen. Ki topp ci moom na ma woo gaaw, nii laa koy defee tey. Kumba, wool ma Facebook live, numéro boobu ma la jox, 77 318 89 66. Ay ca Ndar, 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 Faidherbe, Faidherbe, Faidherbe. Ay ca Saint-Louis, ma gaaw ndax moom dafa yàqamti. 4, 3, 2, 1, résultat Ndar Géej.
Ay ca, am nga 75 000, jëlal gaaw.
Oh, merci beaucoup.
Xanaa kontaan nga?
Waaw.
Ay ca, ki topp ci yow nii laa koy defal wala mu ëppale la. Woo leen ma gaaw, ki topp ci moom na ma woo gaaw. Xoolal sa téléphone, bu message bi ñëwee nga wax ma. Waaw, xoolal sa téléphone, bu message bi ñëwee nga wax ma.
Waaw, maa ngi patienté mais ñëwagul.
Ay ca, lan ngay wax ci ñi nga xam ne dañuy sacrifier ba rey seeni goro te mère bi du kontaan ci doomam, du kontaan ci jabaru doomam?
Ah, doy na waar daal, sëyu Sénégal moo metti, Amina.
Yow xanaa nekkoo Sénégal?
Ah?
Nekkoo Sénégal?
Allo?
Yow nekkoo Sénégal?
Maa ngi fii Sénégal gii di sëy, di dund lu metti.
Ah, kon de bu yeboo ñu bàyyi mu sedd kon massa dégg.
Di dund lu metti, di dund lu metti, di toog di muñ, di jàpp ci Yàlla nag. Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ ñun jigéen ñi.
Yow de il faut que ma teralaat la sax ci suuf yow.
Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ. Ku nekk bu waxee li muy dund ci biir néegu sëyam.
Dafa metti.
Billaahi, Sénégal tas.
Ah, Sénégal comme xam naa dañ ko mooñaale ci métit peut-être.
Billaahi.
Waa, ayca, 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 mi ngi noonu, ñu bàyyi ko mu jël xaalisam parce que man dafa mel ni sama heure léegi mu jot. 88 628. Bu leen fàtte ni Amélia moo ma defaral. Kumba, bindal numéro yi ma la jox ci Facebook live bi: 77 318 89 66. Kumba, bind nga ko? Kumba, waxal ak man fii ma jël téléphone. 77 318 89 66. Ku ci bëgg maquillage yu am classe yi, da ngay woote Amel Beauté. Waxuma la ni maquillage bi rafetee, waaye moom na mu jongoma moo ko raw, macha Allah, sama mag ji yaayu Mouhamed Thiam. Waaye Amélia ni mu baaxee moo ko raw, barki Cheikhul Khadim. Fonk boppam, fonk doomam, liggéeyam, këram, bëgg ay mbokkam ak ñi ko yéene jàmm. Foo ko fekk mi ngi kër kër yi. Non, damay daw madame, damay daw, sam papa moom rek a fa nekk, madame damay daw. Amélia, yal na la Yàlla bàyyeeg sa doom ji ba mu mel ni Macky Sall wala mu sut ko ci barki Serigne Touba Mbacké, ndax baax dafa am solo. Góorgóorlu leen. Am na ku ma may greffage, am na koo xam ne Wave la, ki ma leen jox léegi numéro bi. Waaw, numéro bi wax ma ko fii, numéro bi ngeen di woo muy communiquer 77 la. Comme mi ngi communiquer ba ko foofu ñu jël moroomam. Ay ca, jëla keneen nga jox ma ko ci Facebook live bi vite fait bala maa tàggatoo. Ay ca, jëlal numéro kii mi ngi tudd Jeyla. Non, kooku naaw na. Apulaay, jëlal numéro 76 76 018 66 97, 76 018. Li ma leen wax bind ngeen ko: 76 018 66 97. Mi ngi tudd Ndey Ngoone Besel. Est-ce que du mbokk Besel baas? Ndey Ngoone Besel, 76 018 66 97. Ay ca, Facebook live laa nekk nii, continuer di teral xale yi. Ah, ni ma dem ci keneen, kooku jotu leen ko. Ay ca, ñu demaat keneen Facebook live. Apulaay yaa garaaw nag. Waa, maa ngi jël keneen ci Facebook live. Bu leen décroché ñi leen di woo. Am na ñoo xam ne dañuy bañ liñ lay may nga jot ci, ba tax na su ma joxee numéro bi rek dañuy profité di la woo, di la wax waxu dof. Bañ leen. Man numéro privé laa leen di woowee pour defal leen Wave. Ay ca, jëlal 77 544 83 86, 544 83 86. Mi ngi tudd Jéy Sekk Fatou Bintou. 77 544 83 86. Lu ngeen ko Wave baax na, jël leen ko 544 83 86, Facebook live. Allo, allo.
Allo, waa Poté.
Noo def, ma chérie?
Poté, démb xam nga bi nga may woo.
Waaw.
Dafa am groupe ñu ma woo man.
Noonu la ñuy def pour bañ nga jël sa xaalis.
Parce que yonent bi am ku ni ma.
Waaw.
Damaa bëgg léegi nga dugalal ma.
Waaw.
Nga joxe ma sa numéro bi ndax Wave dafa am problème, Orange Money.
Waxul dëgg, waxul dëgg. Ku la waxati loolu bañal.
Mor Tambidou, numéro yaa ngi ma capture. Mor Tambidou caméraman bi nekkoon TFM laa ko woo wax ko ko.
Du dëgg.
Tubaar fakàlla faris bi baaxkat bi, yow da ngaa gën.
Xoola, ku la woowati di la wax loolu, gis nga TFM. Ku leen woo di leen poser question, bu leen ko faale, du ñun.
Ñun buñ xasee ba wax ak yow ci télé bi en direct ba ñëpp dégg ko.
Démb bi nga Démb bi nga may woo ci direct bi.
Pare nañ ci yow. Waaw.
Démb bi nga may woo ci Facebook bi.
Waaw.
Dafa bopp fekk boobu maa ngi ci serveur vocal bi.
Léegi nag xam nga lu ma bëgg.
45 000, barki Serigne Babacar Sy.
Léegi xaaral ma wax la.
Waaw.
Gis nga boo dégloo dof yi ci mbedd mi.
Duma leen déglu ndax man comédienne laa.
Xam nga lan ngay perte
Man la mère Teresa chérie Dadi Merci.
Boo deful ndànk, publicité bii ngay def mooy tax doo recevoir dara. Tee ngaa xaar ma yónnee la Wave bi nga dem. Xoolal sa téléphone ndax message Wave bi ñëw na.
Waa, xaaral.
Xam nga mbir mi du gagnant, du loterie.
Allo?
Du ay fo. Lii teraanga.
May woo ci suuf na ko bàyyi waay. Ay li.
Léegi moom ma ngay lijjanti ña koy woo ci suuf. Waa léegi récupéreel ma ko, récupéreel ma maire bi ngeen yónnee ko xaalisam. Waaw kay, nit ñi dañoo soxor. Sénégal nii la ñuy def, waaye nag boo bañee ku la yàqal, doo ànd ak ma Samba, doo ànd ak ma Demba. Wàcc leen ku bon sa bopp, résultat bon doo dee te gisuloo ko. Ndax nekk ci àddina di lijjanti boobu ba tey muy gën a lëj. Doy na, doy na bénéfice. Nañu Yàlla musal ci bon ak ku bon. Ay ca numéro Amélia, woo leen ma téléphone gaaw ma jox leen numéro Amélia. Ku ci bëgg di defaru maquillage yu am classe yi wala perruque yu rafet yi, da ngay woo Amélia. Numéro mi ngi ci 77. Ki may defar laa wax. Partout dans le monde day déplacé wu, Mbour, Kaolack, Europe, fu ne. Amélia borom institut beauté. Boo demee salon nag, bu la neexee doo defaru, da ngay tëdd rek plongé, di nga lekk, di nga naan, te bu la defaree ba nga dem foo yegg daan. Numéro am 77 la. Amélia moo xew Sénégal gii, Amel moo ko moom. Ay ca 577, numéro Amélia 544 28 78, 544 28 78, 77 544 28 78, Amélia. Merci beaucoup Pape Aw borom référence couture. Pape Aw, lii ma sol ku ci bëgg, ñëpp a ngi may woo naan ma joxeel numéro tailleur bi. Def leen ndànk ba ngeen damm sama loxo bii de. Ñii ak may ñot di naan ma numéro tailleur bi la nu soxla. Ñii dinañ ma damm waay. Ñii nan def ndànk. Ku nekk ngi may ñoddee gauche ak droite. Ni mu jël leen léegi numéro tailleur bi 77 la 646. Tailleur bi nag daa yaru, xamul ay wax, bu ko kenn woo di ko ñaan dara. Tailleur bii dem leen ngeen ñawlu, bu leen ko stressé. Baax na. Numéro Pape Aw, kii bokkul ak ay tailleur Modou Gueye ak ñoom Maam Modou, kii tailleur bu calme la, dimbale leen tailleur bi. Ay ca numéro Pape Aw mi ngi nii, dafa garaaw, baat yii lay def, bu la ko defalee da ngay mel ni ku jóge Istanbul. Mi ngi nii, bii lay def Pape Aw, poñeel la loxo yi ba mu am classe. Numéro am 77 la 646 50 00, 77 646 50 00. Merci beaucoup Omar Cheveux mi ñu àndaloon ci cheveux yi. Numéro Omar Cheveux ku ko bëgg 952 la, 952 94 51. Omar Cheveux moom moo ñuy may cheveux yi chaque jour pour ñu koy mayewaat. Numéro am 952 94 51. Ay ca kontaan naa ci jili borom Baxdaat. Xam naa lii waaj a am nii mooy buzz wala bruit. Di ngeen ci ànd ak suñu réalisateur bu xarañ boobu Apulaay Daouda mooy gérer son bi. Kontaan nañ ci yéen ñu ñuy seetaan chaque jour te du ngeen xaddi, rawatina waa Facebook Live, mention spéciale. Jeeg ji sëy, dimbale leen ma rek ngeen yërëm seeni goro. Même bu goro bi bonee, yërëm ko te Yàlla tax, ndax bakkan dafa foor te sa jëkkër ñàkk ndeyam ci jouru dëj bi ngay yërëm sa jëkkër, fekk yow am nga ci rôle boo ci joué. Naam Yàllaay reyee, waaye góorgóorlu leen, bu leen topp seen goro yi, ngeen góorgóorlu. Mère bi goroom feebar nag, doomam dugg sànq, ñu ngi koy wax courage mère, Yàlla na la Yàlla may xolu muñ, ndax jur nga ba caatlu te juróo woyu. Loolu rek war nañoo tax nit ñi xam ne ku baax nga. Goro bi cancer tamit, Yàlla na Yàlla fëgg boppam may ko wér ci barki Serigne Saliou mi ñu yaakaar. Je vous aime, à samedi incha Allahu rabbi ci seen émission bi gën a neex. Xam leen ne invitation yi arrêté nañ ko ndax feebar bi dafa gën a garaaw. Démb la rey sama ñaari xarit yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Ah, mu nekk lu ma metti nag, waaye nekk it lu ma tiital. Kon xam leen ni corona mi ngi yëngal àddina, bu leen ko fawee mukk. Yàlla nañu Yàlla gaaw may lu ko saafara te mbir mi ngeen jël ko au sérieux, ndax man démb rey na sama ñaari xarit yu bokk ndey ak baay, kenn kee wàll kenn ki. Kon je vous aime, ba samedi incha Allah. Bu ma kenn woowati ne ma invité ma ba feebar bi jeex ci kàttanu Sëriñ Touba. I love you.